Pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code CIMA.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, jàngeen jëf mbokk yi, 8 heures jot na, bisimila ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj Ndiogou Diène, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, di lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp. Xibaar li ci gën a fës: examen BFM bi di tàmbali waxtu wi, lépp 178 000 di 100 000 élèves ak 70 di wut lijaasa bi leen di yóbbu lycée. Ñu yor examen yi xam ne jël nañ matuwaay yëpp ngir lépp jaax ci yoon ci BFM bi. Tey lañ fas yéene tàmbali liggéey jëm ci yeggali jumaay Tiwaawan, mu yemook ñuy fàttaliku bésu tey wàccub liggéey maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, 23 at ci tey bi mu laqo. Mbënd yi ak loraangeem ca Malicounda nekk ca diwaanu Mbour, lépp téeméeri njaboot di fanaan biti ndax ndox taw yi nangu seeni kër. Dañ teg xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, Coronews, jeexale li ci yéenekaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door soxal njàng mi ak examen bi di BFM. Tey jii lañ koy tàmbali ci altine ji. Waxtu wi ñu wax ak yéen sax tàmbali na, kon élèves yi sëgg ci sujet yi. Ren nag toll nañu ci 178 000 di 100 000 ak 78 élèves yoo xam te ne ñooy wut lijaasa bi leen di yóbbu ci lycée yi. Ñëpp nag ci candidat yi ay jigéen lañu. Nee nañ nag matuwaay yi moom mat na sëkk, rawatina nag jamono mbas bi mu tombeel, waaye tamit nawet bi ak mbënd yoo xam te ne am na ci réew mi. Ki xam ne loolu yëpp nag di directeur des examens concours ca ministère bi ñu dénk njàng mi, Amadou Mokhtar Ndiaye, ci jokkoom ak Seydou Nourou Ba.
Dispositif yi ñu war a jël, disposition yi war a jël, gouverneur yi ak préfet yi ak sous préfet jël nañ ko, lëkkaloo ak kilifa yi yore njàng mi ci académie yi ak ci IEF yi. Donc pour que geste barrière yi, comme niñ ko defoon ci entrée en sixième, ñu respecté ko, mais également comme taw bi dafa bëri, ñu jël ay disposition ba nga xamante ni dañ fexe def examen ci centre yoo xamante ne ni ndox mi mënu ko kii quoi, mënu ko yàq. Donc loolu daal mooy matuwaay yi. Maintenant li ñuy ñaan parents yi mooy ñu gunge xale yi au plan psychologique, mobiliser wu ci autour de li ñuy wooyee les kits de veille, les comités de veille et d'alerte, pour que lépp loo xam ne mën na ci nekk ndëgg sërëf wala jafe-jafe, ñu mën ko éviter, voilà.
Mu nekkoon Amadou Mokhtar Ndiaye, directeur des examens concours ca ministère bi ñu dénk njàng mi. Ca Ndar moom, lu ëpp 3000 élèves troisième ñooy wut BFM. Ki nga xam te ne nag mooy inspecteur ba daal di xam ne am na ay centre yoo xam te ne fa mu waroon a nekk dañ ko daal di toxal, 11 centre. Li ko waral mooy ndax taw yoo xam te ne dafa daal di nangu l'école yooyu ba kenn mën fa examen, ñu daal di leen di toxal. Cheikh Yaba Diop mooy IEF bu Ndar, ay kàddoom ci micro Mohamed Nabi Sila.
Dañuy fexe ba xale yi bu ñëwee ñu aar leen ci coronavirus bi. Pour aar leen nag, il faut que ñu wàccoo ak tegtal yi kër docteur dégle, maanaam vraiment dañuy soralante xale yi, benn xale mooy toog par table banc. Nañ fexe ba aussi mu am xale bu ñëwee raxas seen loxo, dina am gel hydroalcoolique, mais en même temps nañ leen wax ñoom ñëpp bu ñëwee ñu takk seen masque. Mën mi ñu gis dañoo amoon ay centre d'examen yu nga xamante ni si bañ fa demee saytu ko, dafa am ay ndox yu fa taa même si biir classe yi. Moo tax ñu fexe ba génnee centre yooyu, yóbbu leen feneen si beneen gox boo xamante ni si vraiment du am benn ndox bu fa taa. Loolu nag bi mu amee 11 centre yi ñu gisoon ñi nga xamante ni si ñii xëy na bu taw bi continué woon mën nañu am ay jafe-jafe, yooyu yëpp dañ leen a toxal yóbbu leen si yeneen centre yi nga xamante ni xale yi dinañ fi mën a def examen si condition yu mucc ayib. Mais nag comme dañoo toxal ay centre aussi, il faut que ñu wax ak xale yi, wax ak aussi examinateurs yi ak chef de président jury ak même correcteurs yi, pour que ñoom aussi ñu jël seen matuwaay.
Mu nekkoon Cheikh Yaba Diop di inspecteur IEF bu Ndar. Ñu wax ne ministre bi ndenk wàllu njàng mi moom Mamadou Talla tey jii nag ca Thiès lay dem ngir daal di xool examen BFEM mi nu mu tëddee. Ci loolu nag dina dem ca centre CM bu Fayu, bu fa noppee daal di dem ca centre école primaire Saint-Augustin. Gën laata nag muy jënoo ko taskatu xibaar yi, moom ministre bi ñu dénk njàng mi Mamadou Talla foofu la ca Thiès. Daañu si daal lañ ko toppal ak sunu ndaw lañ fa toggal di Cheikh Anta Diop, di ñaanal candidat yi def BFEM yëpp Yàlla defal leen ci ndam. 8 heures tegal 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di jafe-jafe yoo xamante ne lépp téeméeri njaboot ña ngi koy dund ca Malicounda ndax ndoxu taw yi nga xamante ne dafa nangu seen kër, waral ba ñu ëpp ci ñoom nag jamono ji binti la ñuy fanaan. Maire yi ba nag di maire yi na Malicounda génne lu toll ci 4 millions ngir daal di leen koy dimbali, waaye yemuñu ci maire ba nag di xaar nguur gi tamit daal di dimbali ñooñu le. Maguette Sène, maire Malicounda, ci micro Abdourahmane Diallo.
RFM, rajo askan wi.
Kon Maguette Sène ñuy déglu, moom nag mooy maire bu Malicounda, muy dellu si nag ci njaboot yooyu nga xam te ne loru ci ndaxu taw yi foofu ca Malicounda. Ñu génn 4 millions jox leen ko, waaye nee na tamit nguur gi ñu ngi lay xaar ñoom tamit ñu dugal ci seen loxo. Maguette Sène lay wuyoo, kon noppi na, ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Avec le secours des sapeurs-pompiers et du préfet de Mbour bi ñuy remercier vraiment, tàmbale nañ pompage boobu te yaakaar naa ne bientôt lépp àgg. Déjà, y a beaucoup de maisons qui ont été pompées, donc bientôt loolu féete boor. Waaye tamit bi ñu ñëwee demee ci population bi, wër leen, doon xool li yàqu ci ñoom, on a été très touché parce que da ngay gis ñoo xam ne ñi seen dund dafa dem ci ndox mi, ñenn ñi seen matelas dem ci ndox mi, ñenn ñi seen seng yi teggeeku, ñenn ñi seen mur daanu. Donc noonu lañ ko recensé. Ku ci nekk li nga xam ne mooy sa priorité numéro un bi yàqu, dañ ko recensé, ñu toll ci 129 personnes. Donc ñu jënd ceeb, jënd ay zinc, jënd 20 tonnes ciment, jënd ay matelas, une cinquantaine de matelas. Donc loolu yëpp nekk ay bagages yu bari yu ñu jënd pour une valeur de 4 millions de francs CFA. Ñu séddale ko 129 familles diggante Nianing, Pointe Sarène, Warang, Malicounda Bambara, Saly Aérodrome ak Falox. Donc muy 129 familles yoo xam ne ji tey ñoom lañ ñëwoon indi suñu jàppale, indi suñu masaw. En attendant, wax nañ ne président de la République am na lu mu prévoir, envoyé nañ ñoom ñëpp seen i tur ci gouvernement bi pour que président dimbal li nga xam ne bëgg na koo def jëmale ci ñi mbënd mi laal, ñoom tamit ñu mën caa jot. Donc di leen masaw daal dans un premier temps ci
Nekkoon Maguette Sène di maire bu Malicounda nekk ca diwaanu Mbour. Dem ba Sakar, dëkk bu nekk ca diwaanu Sédhiou. Foofu nag coow laa ngi wéy ba léegi gannaaw ñetti ndaw yoo xam dañoo faatu woon ci accident. Scooter la ñu yoroon, daal di mbëkk benn camion, daal di faatu. Waaye ndaw yu dëkk ba ñoom ba léegi daal li ñu gëm moo di ne gendarmerie moom moo waral ba ñu daal ndaw yooyu daal di faatu ci accident boobu, ndax buum koo xam te ne nee nañu dañ ko tegoon ci tali bi. Tax sax li ñu bëgg mooy ñu daal di leeral mbir mi. Démb nag amaloon nañu ab ñaxtu jot sax taal na foofule ca Sakar. Dañuy déglu ki yor kàddu ko ndaw yooyu, Almamo Camara, ci micro Max Click Company.
Tey affaire bi na leer nañ. Leer nañ bi mooy lan? La gendarmerie ñu taxaw ñu ne ñu lii ak lii moo xew, parce que ba léegi gisuñu benn PV, te PV bi mooy waral li pour au moins ñun ñoo xam ni carrément que accident bi ni mu demee, mais ba léegi gisuñu dara. Tey benn am na benn étudiant bu nga xam ni si biir ñett ñooñu lañ nekk, am na ñaar ñoo xam ni ay ndaw lañ, ay xale yu ndaw yi nga xam ni demuñu fenn, ñoom ñëpp si accident bi lañ faatee. Bon, ñu ngi ñaaw njort nag la gendarmerie, mais ba léegi pour affaire bi leer, il faut que gendarmerie taxaw mu wax ñu lan moo xew. Luy xew nag du lenn lu dul li nga xam ni ñoom seen responsabilité mu ngi si biir. Wax ñu nag ñoom la, mais affaire bi ñoom ñoo ko fekkee. Amul benn waa Pakaaw bu ko fekkee, pour mu leer, amul benn waa Pakaaw bu ko fekkee accident bi, ñoom ñoo ko fekkee, ñoom ñooy témoin ñoo xam ne ñoom ñoo war a leeral mbir mi. Te ñun fu ñu toll ni dañ si am ñaaw njort. Ñaaw njort bi mooy lan? Tey amul benn engagement bu nga xam ni la gendarmerie jël na ko pour au moins mu wax ñu lu leer. Léegi ñun dañoo ne la jeunesse, les femmes, mag, xale, ndaw, ñoom ñëpp dajaloo pour au moins ñu wax ñu lu xew. Moo tax nag tey rassemblement bi am, te rassemblement bi duñ ko mus a bàyyi tant que amuñu suñu satisfaction, que ça soit ñoom li ñuy wax ak ñun li ñuy wax, ñu xool lan mooy dëgg. Ñun dëgg lañ soxla si mbir mi. PV bi dañ ko laaj gendarmerie, lu mu wax mooy ñun duñ mun a am PV. Bu ñu naree am PV, dañuy jël avocat. Loolu daf ñu xaw a jaaxal, parce que accident bu amee, la première des choses mooy d'abord constat day am. Constat amut parce que gisuñ benn camion bu nga xam ni xale yi foofu la ñu heurté. Jakarta bu ñuy génnee du Jakarta boobu moo def accident, il faut mu leer. Jakarta bu ñuy génnee si image du Jakarta boobu moo def accident. Léegi ñoom dañoo ne xale yi amuñu lumière. Ñun li ñu soxla mooy affaire bi na leer nañ, na leer nañ. Duñ bàyyi tey, duñ bàyyi ëllëg.
Duñu bàyyi tey, duñu bàyyi ëllëg, di kaddu yi Almamo Camara daan wax ci ndëru ndaw yu Sakar nekk ca diwaanu Sédhiou. Foofa ca bët saalum réew ma la ñuy des sax, dem ca dëkk bi di Saremo Kemo nekk ca diwaanu Kolda. Foofa nag ñi nga xam te ne ñoo dëkk ca quartier boobu mere nañ lool kilifa yi. Li ñu bëgg daal mooy seen anam dund ñu daal di koy xoolaat, ndaxte sonn nañu lool ak jafe-jafe tar yoo xam te ne ñi ngi koy dund. Leeral ak Abdoulaye Diallo.
Ñu takk ay fulaar ak ay masque yu xonq, ndaw yu Saare Kémo ñoo amal ab point de presse pour fësal seeni mer bi ñu meree jarafu dëkk Kolda. Saare Kémo dafa di ab quartier bi bokk ci biir commune Kolda. Mamadou Balde moo yor seeni kaddu.
Parce que programme indépendance ñëw na fi, quartier yëpp bénéficié. Nga xam ni dépôt chinois yi fii la newoon, rang-rang sax Saare Kémo amu ko, yeneen quartier yi ñoo ko am. Promovilles ñëwaat encore, ñu delloowaat lool si yeneen quartier yi, foo xam ni sax ay mbaam, saret mbaam ñoo fay jaar ak ay moto, ay oto ak ay dawalkatu vélo. Côté yooyu yëpp def nañ leen ay tali ba mu des fi.
Ci kaddu yi leen ndaw, Saare Kémo mooy dalal service yu bëri yu nguur gi moom.
C'est la maison de l'outil, c'est le centre de formation professionnelle, c'est le service départemental de l'hydraulique, c'est l'inspection d'académie, c'est le bloc scientifique, c'est la météo, le CEM Gadapara.
Fu Fu mu ne nii, dem ak dikk ci biir Saare Kémo dafa metti lool.
Fii ñu nekk nii, oto mënu fii jaar, da ngay naa di ngiroo. Koo xam ne day dem marché sax, bu motul day tarxis mu daanu, borom moto yi di daanu. Loolu nag la ñu bëgg mu jeex.
Saare Kémo dafa bokk ci quartier yu gën a lëndëm ci biir commune Kolda.
Basta, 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 basta. Wax nañu ci wàllu éclairage public, quartier yëpp la ñuy jox, mujjee ko Saare Kémo. Ba tey ñu ngi ci lëndëm, parce que boo leen seetee axe bu ñu nekk nii, ça fait 4 ans ñu def fi ay poto, def fi ay lampe, ba tey raccordé wuñu ko.
Mu waral samba boy yi duñ fay géej.
Yàggul dara, ay samba boy ñoo fi ñëw dajji ay boutique, ñu ñëw songu leen, ñu génnee seen fetal tiire ci kaw.
Yile askan ñooy ñaax seeni municipalité ndax ñu bay xel ci ñoom. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
10 minute moo tegu ci 8 heures. Tey ci altine ji la ñuy tàmbali liggéey yi jëm ci yeggali liggéeyu juma ju mag ju Tiwaawan. Waaye nag du am benn xumute. Li ko waral mooy mbas mi di coronavirus, benn dajaloo du ci am. Li ñuy def rek mooy ay plateau ci télévision yi tey ji ci guddi si bu 9 heures ci guddi jotee di 21 heures. Ñi nga xam te ne nag ñooy taalibe tijaan yi ca Tiwaawan di rafetlu bu baax a baax dogal boobu jëm ci yeggale yi jumaa ji. Cheikh Anta Diop.
Daanaka pelle mécanique yaa ngi tibb suuf si di jekka-jekkalaat fii ci jumaa ju mag ji ci Tiwaawan, te ñu fas yéene yeggali liggéey. Ñu ci bëri nag rafetlu jëf ji xalifa général des Tidianes def.
Voilà, sëñ bi, noo tudd?
Man maa ngi tudd Moustapha Badji, quartier PAM extension la Tivaouane. Dañ koy rafetlu, bëggoon nañ ko lu yàgg. Fii kër gi moom dafa am nu muy demee fii Tivaouane, parce que dañu ne bëgguñu benn nit tabax ko. D'après lu ñuy dégg ci wax yi, dañuy bëgg ku ci nekk, bu dee am nga sa dërëm, nga def ci ndax nga am ci barke bi. Travaux yi nag démarré woon na bu yàgg nag, jamonoy sëñ Mansour doon na ci liggéey, après mu arrêté. Mais ñun ay taalibe lañu rek, ndigal la ñuy woyee. Secret yi nekk ci jumaa ji ba yeggagul ba léegi, ñoom ñoo ko xam, ñun xamuñu ko. Bu xalif bi toogee ba léegi woote pour ñu defaraat travaux yi nii, moom moo xam lu tax mu woote def ndigal bi.
Xalifa Gaye moom nee na daanaka daayira yi, askan wi yeewoo Tiwaawoon ñépp jóg nañu ngir topp ci ginnaaw xalif général des Tidianes ngir fexe nag ba liggéey yi àgg.
Parce que jumaay Seydi Hadji Malick ji, c'est un joyau boo xam ne képp koo xam ne jullit nga, même ku dul jullit sax, war ngaa mën a rafetlu aussi def ci ñaan. Wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom yeggale ko ci anam bi nga xam ni moom lañ ko bëggee.
Ñu gis ne maam Abdou Aziz Sy Dabakh liggéey yi jumaa ji de defoon na ci sumb ci atam 1979. Ren ji xalif général des Tidianes fexe nag ba déndale ko ak fàttaliku bi nga xamante ne moom lañ koy fàttaliku ci altine ji ngir ñu mën cee door liggéey. Abdou Aziz Diop di sët ci Seydi El Hadji Malick Sy.
Mais nag maam Abdou, comme fi mu toll moo tax 14 septembre su xel yi ñëwee ñëpp delloo ko sëñ Babacar Sy nag Mansour xalif bi, maanaam delloo njukkal la, ndax xam ne sëñ Abdou jumaa ji da cee daj lu nekk, nekkoon yéeneem nag pour jumaa ji àgg, yéeney góor gi da ngay àggale ak yéeney maamam.
Xalif général des Tidianes nag dina def déclaration ci altine ji bu 9h jotee ci guddi, dina fësal nag lépp loo xamante ne dina dem ci jumaay Tiwaawoon ba ba muy àgg. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ak fu mu mën a jaare nag.
Su Yàlla tawul woon, sakkul suuf, naka ceeb buy lekk di ñore?
Mooy Yàlla bu dindul woon suuf.
Kooku di kàddu yi maam Dabakh, Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh. Kon tey ñu koy fàttaliku 23 at bi mu wàccee liggéey, mu nekkoon nag 14 septembre 1997. Moom nag nekk ko xam te ne dañ ko fàtte ci Sénégal ndax taxawaayam di mu doon taxaw saa su jafe-jafe amoon ci réew mi, mu daal di jukk yëkkati kàddoom, fexe ba tàppe xol yi jomaroon.
Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh, li mu doon dugale loxoom ci ay crise yoo xam ne daana doon am ci réew mi, muy dem ci politique wala sax ci mbirum askan wi, ba léegi des fii muy médiateur wala régulateur social, mbubu boobu la soloon, luy xoteeku rek muy dal di ñëw.
Man dama jàppee sama bopp benn mbedd mu mag, ay këran ko séq ci ndeyjoor ak càmmoñ. Ñu ne ma bu ci romb benn kër bu yàqu, boo ci romb muy yàqu, loo ci man ci defar def. Kër yi mooy ban? Mooy wàllu doomu aadama, muy loo romb ci loo xam ne lii dana indi jaamaar loo. Yow Abdoul Aziz, waxuma sax sa bokki Sénégal, waaye foo ko dégg te man ca dara, lu mu ci doon def ca sa kemtalaayal kattan la ca des, bàyyi ko ci loxol Yàlla. Lépp loo xam ne dégg naa ko ci Sénégal mu di jaamaar loo, muy takk-takk doon tele, benn guuxu ndox la moo doon sawee sama bakkan, war naa ko sotti ci xalwa.
Donte kilifa diine la, bàyyoon na xel bu baax a baax ni réew mi doxee. Ki fi nekkoon président Assemblée nationale Lamine Gueye, bu mu fi Ko Dabakh ci benn déclaration boo xam ne mu ngi ko doon def, mu ñaaxoon askan wi ñu delluwaat ci seen borom, ñaax ñi nga xamante ne ñooy député yi nañu xool bu baax a baax li ñuy woote. Discours bu mel noonu sax ci nguuru Abdou Diouf yëkkati woon na ko.
Nañuy dimbale Abdou Diouf, bu kenn yóbbu sa bopp ba ci li des. Bu ñu tëju ak wax ak moom ba noppi génnaat naan ko président kersa ma ci yóbbaay ba bokk ma. Te lii jaar ci réew mi nañ ko ko wax carrément. Abdou it na jàpp ñi nga xam ne ñoo koy wax dëgg taf ci boppam. Képp koo xam ne kii soo ko waxee sa bopp nga koy wax wala nga bëgg ko boole nit ñi mu déglu la bañ la ñàkk teg. Assemblée bi def noonu. Su ñu leen présenté lu ngeen waree wote, na ngeen ko seet lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple.
Turam di ñëw ci lu bari ci ay doxalin yu jëm ci jàmm bu kilifa diine yi déggoo tey, am na lu bari loo xam ne def na ko ci. Abdou Aziz Sy Dabakh soloon ay daalam dem sax ca Touba, Yoff, Kaolack ak sax noonu la defee woon ci kilifa yu église bi ngir waxtaan ak ñoom.
Jo Maroon Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh dellu di ñaan Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Dañuy daaneel ak lu soxal wàllum politique ak kuréel gu taxaw ngir nag gàddaayu Karim Wade jeex, mu daal dellu si ci réew mi. Nee na nag fas yéene na xeex daal ba doomu njiitu réew mi woon, doomu Ablaye Wade ji, daal di ñibbisi fii ci Sénégal. Dieynaba Diallo bokk na ci ñi taxawal kuréel googu. Dañ koy déglu ak Fama Dione.
Li tax a jóg plateforme bi nag mooy xeexal Karim Meïssa Wade mu ñibbi ci Sénégal, mu jot ak am yelleefam. État Sénégal bi nga xam ne jóg nañu salfaañe ak yelleefam te Mbaye Abdoulaye Wade jiw fi sénégalais yi loo xam ne day ci biir torture bi. Macky Sall tey boo gisee tey mu nekk tey ci biir palais bi am loolu ak loolu, Yàlla Baye Abdoulaye Wade. Donc nous exigeons le retour de Karim Meïssa Wade. Li tax nag ñu jóg pour xeexal Karim Meïssa Wade, nous sommes jeunes et engagés et déterminés. La plateforme loolu moo tax mu jóg pour xeexal Karim Meïssa Wade. Te tamit ñuy wax tamit souffrance sénégalais yi, ñuy ci biir souffrance boo xam ni dafa métti. Tey ñëw na ñuy ci corona, ñëw nañ ci corona, ñëwaat ci mbënd. Macky Sall moo ne woon ni on apprend à vivre avec le virus. Dem tamit bàyyi ñu ak mbënd bi, jàppalewul askan bi. Moo ne woon 750 milliards la fa defoon ci mbënd mi, te tey avenir jugé nañu. Tey li ñuy namm pour def, dañuy dem ci kilifa diine yi ak aada yi, waxtaan ak ñoom ba pare doog a def suñuy acte yoo xam ni acte sur le terrain, wàcc jàmmaarloo ak Macky Sall, parce que il est temps que Karim Wade, il est temps que Karim Wade ñibbisi te Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade ñu jot seen acte ak yelleef.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, El Hadji Ndiogou, di nuyu auditeurs yi. Nu tàmbali ak wàllub jongante yi war a dooraat si Afrique ak si réew mi di Sénégal. Fédération bi rafetlu mëbët googu nu am, waaye itam am yéene taxaw temm ci jël ci matukaay ngir wàllu kaaraange lépp yembe sa. Njiital fédération bi di maître Augustin Senghor lañ ci déglu.
Dañuy rafetlu reprise de compétition yëpp, muy Coupe d'Afrique interclub, muy équipe nationale yi commencé jouer, muy équipe A yi comme tuuti tànk yi. Lu ñu namoon la, parce que Covid bi daf ñu ko tere woon depuis 6 mois. Te ku xam sportif bu dundul sport am day mel ni ku tawat. Donc defe naa loolu dañ siy sant Yàlla. Mais su weesoo loolu, ñu bañ a fàtte ne mbas bi génnu fi. Moo tax li nga xam ne mooy ci waajtaayu suñu club yi nga xam ne ñoo ñu représenté Afrique ak waajtaayu suñu équipe nationale bi nga xam ne octobre bi dañuy jouer ñaari match, maanaam xaritoo yoo xam ne Maroc la, benn bi Maroc la ñu koy jouer fële ca Rabat, beneen bi Dakar Thiès contre Mauritanie. Jumtukaay yi nga xam ne dañ ko war a jël yëpp dinañ ko jël. Suñu commission médicale, direction technique nationale, secrétaire général bi ñu ngi liggéey ak autorités yi pour def benn protocole sanitaire boo xam ne du door rek sax si biir compétition yi, même ci waajtaay bi. Suñu centre yi par exemple, suñu tuuti tànk yi nga xam te ne dañuy war a reprendre regroupement yi, ñoom ñëpp day am dispositif boo xam ne balaa ñuy dugg ñëpp la ñuy testé. Amaana nag test bi cher na, mais ñu ngi ñaan état bi jàppale ñu ci wàll boobu, bu ko mënee subventionné mu def ko, wala mu utal ñu ay facilité ci yi nga xam ne kuréel yi nga xam ne ñooy def test yi pour mu bañ a mu gën a woyof. Parce que tey boo xoolee ci compétition internationale yi, dañu am ay peut-être 50 ba 100 joueurs yoo xam ne wala lu ko ëpp sax, lim bu ko ëpp yu ñuy testé. Mais bu championnat local bi démarré, c'est des milliers de joueurs la ñuy testé. Donc loolu bu ñu amoon ndimbalu état bi duñ si mën génn. Mais loolu yëpp day wane ne bu ñu négliger li nga xam ne moo gën a am solo, mooy ne mbas bi jóge fi. Te même bu ñu nammee football, il faut ñu nangu soumettre ci condition drastique yi nga xam ne mooy may nit yi football ci jàmm, mais seen kaaraange ak seen wér-gu-yaram bañ a menacé.
Si France ba léegi coow la ma nga fay am si wàllu classico bi, gannaaw ba nga xamee ni sax Marseille daan na Paris 1-0. Tey ci suba coowal racisme moo fa juddu si seen diggante ñoom joueurs yi, gannaaw ci ba nu joxee si juróom si ñi nekkoon si équipe yooyu di Marseille ak waa Paris Saint-Germain carton rouge, 17 am si ay carton jaune. Mu nekkoon match bu bëroon ay xët-xët si njeexital ga. Ba nu jeexalee nag, Paris moom ma nga ca mbaba daara ga léegi, gannaaw ba amee ñaari match ñaari jël.
Ca kaw Rennes, Monaco ak Lille ñoom ñooy daal di nekk foofu ca Angleterre. Jeexal nañu seen journée bu njëkk bi. Noonu Leicester moo daan dem West Brom 3-1, Everton daan Tottenham 1-0. Arsenal moo jiitu ca kaw, nekk ca moom ak Leicester ak Newcastle. Liverpool moo ngi si ñeenteeli place. Démb waa Real Madrid ak waa Barcelone waroon nañu tàmbali seen championnat, waaye seen ay jongante dañu ko dàq ba jimi jamono. Waa Real waroon na laale ak waa Getafe, waa Barcelone waroon na jouer ak waa Elche, waaye dañ ko dàq ba jëmi jamono. Nu jàpp nag ni Betis moo daan Alaves 1-0, Valence daan waa Levante 4-2, équipe bu Villarreal daan Huesca, dafa témboog waa Huesca, ku ne am benn ci sa kangi morom. Noonu mel itam la waa Sociedad defee ak waa Valladolid alaaj Njóob.
Jaajëf Diagne, ñu ànd ak jàmm.
Aywa.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu yegg si léegi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Fama Dione.
Daleen ak jàmm. Nekk ab espace boo xamante ni dañ kaa taxawal ngir marqué képp kuy kilifa jaar ci wàllum caada ci Sénégal ak Afrique. Place du Souvenir africain nekk ab projet culturel boo xamante ni président Wade moo ko indi woon. Tey nag direction bu bees bi nii dañoo bëgg daal fexe ba place bi am ab contenu. Ngakaan Ñing mooy administratrice Place du Souvenir africain.
Xam nga, administration moom continuité la, da ngay ñëw def, sa morom ñëw def, mu jëm ci kanam, mais kenn mënul defandoo lépp parce que la culture même, elle est dynamique, elle n'est pas statique. Noonu la mission yi tamit, dans l'accomplissement des missions, noonu la dynamisme bu di feeñee. Donc mais man je vais poursuivre li nga xamante ne moom la samay prédécesseur tàmbali woon, yokku ci nag sama touche personnelle. Donc et pour ça man fi ma bëgg a commencer mooy dajale ñëpp ñi nga xamante ne yaakaar nañu ne bu ñu xalaatee ci mission yi nga xamante ne moom la place bi am, activité yi nga xamante ne ñoom la ñu war a def pour mission yooyu antu, bëgg naa leen a dajale. On va réfléchir sur un contenu, un document boo xamante ne mën naa ne sax du yem ci man.
Tey jii nag daanaka activité yépp tekki tekkaaral, lu ko waral moo di mbas mi li.
Mbas mi moom dafa laal ñëpp, surtout nag structure de diffusion yi ak culture sax de manière générale. Dama koy faral di wax, cosaan beeg aada bi, bu ñuy xool ñi nga xam ne ñoo ci gën a impacté ci mbas mi rek, defe naa ñooñu bokk nañ ci, am nañ ci wàll bu métti. Place du Souvenir nag dafa nekk place boo xam ne dañ dund, nit ñi bëgg ko, di ko fréquenter, di fa organiser ay activités, en plus de activités yi nga xamante ne ñun ñoo ko doon organiser suñu bopp, muy l'administration de la place. Mais depuis mbas mi dugg, franchement gis nañ ne wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax. Am na gaa yu ñuy def, mais du drainer autant de monde comme ni mu daan amee bu njëkk.
Mu nekk noonu Ngakaan Ñing, njiital Place du Souvenir africain. Bala ñuy jeexal, xam leen ni téere bi di Islam, justice et humanisme te Mourchid Iyane Thiam bind ko génn na. Nekk nag ab téere boo xamante ni 350 ci ay page la. Ki ko préfacé nag ci atum 2006 mooy ndem si Yàlla Sëriñ Mouhamadou Mansour Sy, borom daara ji. Li moo jeexal seen chronique culture, ba ëllëg ak jàmm.
Ba ëllëg incha Allah, soxna Fama Dione. Xibaar yi ñeel mbas mi di coronavirus, tolluwaay wi ci àdduna bi, Coronews ak Omar Mbow.
Réew bu Maroc mooy jooy 1579 doomam yi faatu ñeel mbas mi. Dëkk bi di Casablanca ak école yi la ñu daal di tëj. Traitement plasma mooy indi yaakaar ca Égypte. Dogal bi réewu Algérie jëloon ngir ubbi frontières yi, neenal nañ ko ba mbas mi jeex. Coronavirus boobu sax tax ay téeméeri Algérien daw réew mi ngir utandi Tunisie. Ca Europe, feebar baa ngi gën a law ca Pologne. Waaye daal nguur gi nee na lu demee ni confinement dootu fa amaat. Ci ay fan yu ñu génn dong, réew bu Espagne daal dina jël raw gàddu gi ci réew yu gën a faatule ay nit ca Europe. Ci réew dëkkandoom bi moom di Italie, ci ab surveillance bu métti lool la ñu ubbee école yi. Premier ministre bu France di Jean Castex la ñu saytu yaramam, gis ne amul mbas mi, ginnaaw bu mu amee ab contact ak directeur bu Tour de France di Christian Prudhomme. Moom nag dafa amoon mbas mi. Japon moom ci lu yàggul dara dina proposer ab test ngir ñu dépister ñi amee mbas mi. Chine moom it dafa mel ni rek mbas mi jeex na fa. Seeni mbokk coréen yi nag ñoom fi mu ne nii dafa tar si ñoom, ndax loole ñu woowee deuxième vague moo fa am bi ñu sukkandikoo ci gouvernement bi. Ñi dëkk ca Brésil ñoom it ñoo ngi xaar rek vaccin bi nga xamante ni moom la leen réew bu Chine digoon laata weeru décembre. Ci réew bi nga xamante ni foofee la mbas mi gën a defee ay jéeya, États-Unis, président ba di Donald Trump moom mooy baalu askan wi. Donald Trump moomu nag dafa xamle ne dafa jàppe woon mbas mi lu garaawul, tax nag teelu si jóge jël ci ay mesures.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bukki bënn buntu bant bënn bëtam ci foofee fa la waa réew mi toll ak jafe-jafe inondation yi. Le Quotidien nañu xeex bi léegi doonatul ngir saafara waame gi, waaye di wane sa bopp ne ginnaaw plan Orsec bi fi nguur gi déclenché ngir seppee nit ñi ci ndox mi, sëkkal leen seeni dëkkuwaay. Gox boo dugg ci réew mi, politiciens ya fa nekk ñoo ngi wane seen bopp, di jël ca tuut sañu am ne dañu ciy jàppale askanu seen waa gox. Journal bi nañu ñu koy def ñu bari ci ñoom wutuñu ci Yàlla, li ñu ciy wut moo di aw tur, daraja walay militant. Bougane Gueye Dany ni ci xët mu njëkku La Tribune na politiciens yi bàyyi coonob askan wi ñuy politique. Loolee journal bi nee nañu mi ngi ko wax gannaaw ba mu demee woon seeti ak nimiku ji askan wi inondé. Dani dolli ñu ci ne amul benn rapport bu ñu mën a séntu ci plan décennal lutte contre inondation bi ñuy wax. Wax ji gudd gàtt, Bougane Gueye Dany njiital mouvement Gëm sa bopp ne moo di gaañi dañoo lajj ci woowule wàll. Journal L'Info xëy ñu baaxee ci xëta mu njëkk lii juri inondation ci réew mi bay dugal nit ñi ci fitna ji ñu nekke. Assainissement bu bon, dëkkin wu jaxasoo, boole kook ndox mu bari moo waral li am ci réew mi tey. Yéenekaay bi nañu te nag xanaa gën a bees ak gën a xew moo fi am, waaye waame gi ci réew mi moom suñum réew di Sénégal yàgge na ko. Kilifa yu réew mi ak ni ñuy doxalee ci mbirum inondation yi, premier ministre Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye mi ngi ciy wax ak waxtaan ak wàllu Quotidien. Mi ngi wax it ci mbiri gouvernance politique bay xam le ne kuréel gu ci mel ne Haut Conseil collectivité territoriale ay caaxaan la, defu fi dara, amalul askan wi benn njariñ, ne kenn du ko dégg mukk ci lu soxal réew mi. Abdoul Mbaye ne ñaari Macky Sall la ñu am ci réew mi: Macky Sall mi ñu faloon muy dox ci farata ak Macky Sall mi mujj doon ab politicien. Ousmane François Guèye di Goudia ni ñu ci grand place ak Macky Sall bu mu ci mën di doon daal war nañoo wax lan lañu ko def ñun waa Tëngéej. Goudia ne Macky Sall dafa ginnaawal waa Rufisque ba ñu yëg ko, te ba muy faluwaat di déggaat monsieur le président de la République ci réew mi suñu 54% dem na ci. Tey ji ñun waa Rufisque ñooy ñi président gën a sàggane ci Sénégal. Bu dee dafa am lu ñu ko def nañu ko wax, jaral nañu ñu dox ba fekk ko fa mu nekk baalu ko àq. Ñu àkki xët mu njëkk L'Observateur fekki ko fa moom président de la République. Mode fast track di wasa wasa gi mu ne woon dafa bëgg réew mi di ko doxe, moom la journal L'Observateur ne yëf yi dafa mel ne da ko mujj réer. 17 weer bi mu ko tegee ak léegi gisuñu dara tege ci, ndax coronavirus bi fi jaar moo ko téq téqatal ko. Laaj la bu sampe ci L'Observateur. La Sénégal xëy ñu wax ne ni ñu ko déggee mu waxee ne keroog moom Macky Sall ca ndajem conférence des leaders yu Benno Bokk Yaakaar yi dafa mel ne ku nekk ci pexe yaatal gouvernement bi. Ca kilifa ya teewoon ca ndaje ma am na kenn ci ñoom ku wax waa La Sénégal ne ñoo ngi séntu ci gouvernement bi ñu ci mel ne Omar Sarr, maître Aïssata Tall Sall, Modou Diagne Fada ak Ousmane Ngom. Thierno Bocoum ci Les Échos journal bi bind ne wekki na waxi Ousmane Sonko yiy diingat ak a dàq waxi chef de l'opposition. Thierno ne bari na ñu koy soofantal, dara taxul ñu koy def lu dul xam nañu xel ne bu ñu demoon ba war a tànn chef de l'opposition kenn du leen boole ci ñuy war a tànn. Mu ne it statut chef de l'opposition askanu Sénégal ñoo ko wote woon ci référendum yu 2016 yi, te ñiy wër di wax naan soxalu leen, soxal gu mu leen soxal moo tax wax ji du jug mukk ci seenu làmmiñ.
Savon de Marseille Alphé, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen ci xibaar yi ne sut ñu def pàttali ci la ci gën a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Examen BFM bi tàmbali na depuis bi 8 heures jotee. Lépp 178 000 di 178 000 élèves ak 78 di wët lijaasa bi leen di yóbbu lycée. Ñu yor examen yi xam ne jël matuwaay yëpp ngir lépp jaax yoon ci BFM bi. Te lañ fas yéene tàmbali liggéey jëm ci yeggali jumaay Tiwaawan mu yemook ñuy fàttali ko ba su tey wàccub liggéey maam Abdou Aziz Sy Dabakh, 23 at bi mu làqoo. Mbënd yi ak i loraangeem ca Malicounda nekk ca diwaanu Mbour, lépp téeméeri njaboot di fanaan biti ndax ndoxu taw yu nangu seeni kër. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène ne woon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Ci kanam tuuti fii ak minute kon daan corona tey nag ngeen ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ngeen jàmm.
Créole, savon de Marseille 100% naturel, possède un pouvoir nettoyant exceptionnel. Créole savon.